Il n'est plus le maire de Dakar. Alors même les journalistes di dañuy wax ni le maire de Dakar def na conférence de presse démb. Mais Barth n'est plus le maire de Dakar. Et Barth day continuer toujours di wax ci gestion mairie bu Dakar. Day continuer toujours di wax ay JO yu ñu war organiser Dakar. Donc jàpp naa ni def na menace, bien sûr, parce que jàpp na ni loolu kenn mënu ko ko xañ, mais da ñàkk na ko.
Ah waaw, bien sûr, loolu moom.
Bëgg ak bañ, Barth nekkatul maire bu Dakar. Barth nekkatul député. Il est maintenant un ancien maire de Dakar, un ancien maire de Baobab, un ancien député, un ancien détenu. Il est politicien toujours. Nañ ko jàppee loolu. Waaw, politicien la toujours, mais nekkatul maire bu Dakar, wax dëgg Yàlla. Donc ci conférence de presse bi, xëy na benn homme politique la bu doon joxe xalaatam ci ni Sénégal di doxee. Benn homme politique boo xam ni am na accident bu ko daloon ak sécurité am ci jamonoy campagne bi, am na ay jugement yoo xam ne am na ci, muy continuer di ko dénoncer, am na ci droit. Benn homme politique la boo xam ne am na droit joxe xalaatam ci bépp gestion. Xëy na loolu la doon def. Benn homme politique boo xam ne am na droit joxe xalaatam ci ay liggéey yoo xam ne entamé woon na ko bi mu nekkee maire bu Dakar. Am na droit laaj ay compte pour leeraange mën a am ci gestion bi. Mais actuellement, Barth parle au nom de qui et de quoi? Wax dëgg Yàlla, boo gisee man du ma approfondir lool lool ci avis bi mu joxe ci li nga xam ni mooy jugement bi am ca Saint-Louis, du ma ci approfondir bu baax parce que nekkul maire bu Dakar, nekkatu ko, nekkatul député bi nga xam moo doon ci la moo taxoon mu doon def ay campagne. Loolu benn la. Ñaareel bi ci des, Barth dafa bëgg a nekk président de la République. Barth dafa bëgg a nekk autorité ci wàllu politique. Barth, ëllëg ki si bi bu ñu ko woowee petit mec, est-ce que du ko déranger? Bu transformé PM, premier ministre, mu ni PM du premier ministre mais petit mec la, d'accord, ëllëg mën nañu ko fay. Loolu benn la. Beneen bi ci des, ci wàllu yoon, ci wàllu insulte contre une institution, lan moo ko ci mën a fekk? Même loolu question la gaañ. Il faut ñu bàyyi di traiter nit ñi ay fenkat.
Gaaw nañ ci de.
Wala boo ko tàmmee itam, ko méngoolul xalaat, traité ko fenkat, mën nga ko bañ a traité aussi une institution. Ñoom biir na leen ni bu ñu naan Ousmane Sonko nitu fitna la, xam nañu ni Ousmane Sonko du nitu fitna, parce que bu doon nitu fitna tey li ñu koy wax ni kenn ñi mu ko woon wax Macky Sall.
Xalaatuñ ko woon.
Xalaatuñu ko woon, kenn ñi mu ko woon wax Macky Sall. Donc jàpp naa ne mënoo woote pour jiite suñu ay institution et nga continuer di insulter boobu la institution. Ousmane Sonko, pendant li mu nekk ci opposition yëpp, saa buy attaqué Macky Sall lay wax, Macky Sall, Macky Sall lay tudd, amut ak keneen affaire. Macky Sall système. Alors nee na projet bi, projet boo xam lépp ay fen la. Noonu la xalaatee, te ci kanam tuuti dinañu xam ba xam fen la ñuy lekk wala duñ ko lekk, d'accord. Mais Barth même moom bi muy campagne amoon na projet wala programme bu mu teg ci kaw kanam waa Sénégal. Donc programme boobu ko Sénégal yi gëmoon jox ko ay députés yu bëri, mais ñi ñu gëm programme bi ñu présenté jox nañ la ay députés yu bëri. Donc affaire bi du nekkati yow diggante ak sa adversaire bi nekk sa kanam, mais si diggante la ak peuple bu Sénégal. Am na yenn engagement wala yenn attaque yoo xam ne boo continuer di ko def, askan bi ngay amal affaire. Te gis nga coow li force politique bi ak ku mu ci mën di doon, force bi ngay chercher mooy force askanu Sénégal, le peuple bi nga xam ne moom mooy fal, moom mooy folli, le peuple bi nga xam ne ñoo lay jox gëdd, ñoo lay ñu jox doole, ñooy ànd ak yow. Donc man comprendre ma démarche bu Barthélémy Dias sérieusement, ba xam Barth au nom de qui lay wax, en tant que maire de Dakar, en tant que homme politique wala ci lan, parce que nekkatul maire bu Dakar. Donc war naa comprendre c'est au nom de quoi lay wax. Wax dëgg Yàlla, bu dee nag benn homme politique bu joxe xalaatam ci situation réew mi, sañ na ko.
Dem na ba ci àgg ci indemnisation ci ne détournement des deniers publics la.
Loolu xalaatam la. Mais boo demee ci yoon bu Sénégal wala nga dem ci même diine l'islam, képp koo xam ne dañu laa tooñ, gaañ la, ki la gaañ war na la jox ndàmpaay.
Ki nga xam ni itam dafa lorule te mu nekk catastrophe naturelle, yoon waajal na jox ko ndàmpaay. Bu fekkente ni bi le détournement de deniers publics la, defe naa ne ñi jëkk a nekk ay victimes ci manifestation yi amoon, Sëriñ Mountakha mu jëkk a wane yoon bi, mu jëkk a formé benn délégation bu yóbbu njaal ci ñi faatu ci manifestation yi, ba nopp boole waale ci askoom bu mu jaalee ñi nga xam ñoo ñàkk. Kon bu doon lu daganul ci diine, daganul ci loi, sang bi du ko def. Kon tey ñi faatu ci ay manifestation te ñi leen rey ni fi jonn ñépp impliqué wu ñu def enquête pour xam ci yan loxo la ñu faatoo, jox leen ndàmpaay bu nekkee détournement, man xaw na ma jaaxal.
Leen menacé.
Xëy na dina indi ay justification moom baax.
Boobu di menacé waate. Voilà, mu ngi noonu. Beneen point aussi, Hadj Mansour, dañ ci wax muy ci lu soxal wàllu mbirum peut-être immatriculation moto yeeg deux roues yi. Gis nañu si.